Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Xam naa laaj yi nga laaj nag yu am solo la. Waaw, masala mii ñu ne woon de moom ahlu sunna wal jamaa seen position leer na ci. Li ñu njëkk a dëppoo mooy Yàlla nekku ci béréb. Boo demee ci al-farq bayna al-firaq bu Bagdaad yi, nee na la ahlu sunna dëppoo nañ ci ne Yàlla béréb du ko peeg. Loolu moom ijmaa la, wax ne ci béréb bu teel la ci ahlu sunna newoon. Boo demee ci arisalatu ila ahli saxr tamit waxaat na ko, seen pas-pas moom moo Yàlla nekku ci béréb. Kon képp koo xam ne jàpp nga ne Yàlla ngi ci béréb rek, ci gaa yi bi daye nga bokk, waaye bokkoo ci ahlu sunna. Taxaawi tamit leer teel naa leer ci moom bi muy wax pas-pasu ahlu sunna, nee na Yàlla nekkul ci ay wet, te loolu nee na mooy li Abu Xanifa te ñoom nekkoon ak salafu saalih, kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi ahlu sunna. Moo tax al istiwa wala yu mel noonu ñoom duñ ca dégg mukk ne Yàlla daa nekk ci béréb, ndax istiwa yi muy tekki daa mën a bari. Te it am nañ yeneen dalil yu wane ne mënta tekki ne Yàlla ngi ci béréb. Ñu fàtte ne achaira yi, buñ fàtte ne achaira yi sosuñu lu bees, dañoo fekk pas-pas bi nga xam ne ca la as-salafu saalih ne woon ahlu sunna doonde ko ci saxaaba yi, ñu ñëw nag doon même pas-pas bi waaye wutal ko ay lay yu koy aar ba gaa yi bi day duñ ko mën a lëntal. Moo tax boo demee ci Mawaahibul Quddus, Sëñ Tuubaa da lay wax ne la i'lam xabaaka allahu rushdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala. Yàlla nekkut ci dara, jógewut ci dara, nekkut ci ron dara, nekkut ci kaw dara. Fa laysa maxluqan wala maxsuura, nekkut lu ñu peeg, nekkut lu ñu bind, waaye walaysa maxmulan, duun lu ñu yanu, wala maqhura, duun lu ñu not. Kon ñi wax ne aras moom daa mel ni ko yanu suñu borom dëppoowut ak pas-pas bu ahlu sunna. Iz laa lahu mithlun wala makaanu wala lahu jinsun wala zamaan wala lahu jinsun wala makaanu, duun kuy tënku ci jamono, duun koo xam ne itam ko am béréb la. Lépp sax luy xalaat, looy xalaat ci am xel rek, Yàlla wute na ak loolu. Fa kullu maa yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad. Kon ñi koy wutal ab béréb bu muy tënku, ñooñu dañoo xamut sunna, waaye ahlu sunna moom teel nañoo dëppoo ci ne loolu du seen pas-pas. Istawa dëppoo nañ nag ci ne arrahmaanu ala al arsh istawa, comme ni mu ñëwee ci alquran ci lu jege ci juróom-ñaari aaya. Waaye Qurtubi leeral na la pas-pasu ahlu sunna comme nii ma ko rombee. Boo demee ci ayatul istiwa ci suratul Baqara, nee na la nit ñi ñetti xaaj lañ. Xaaj boo xam ne moom xëy na xaaj boo xam ne la muy def rek mooy gëm ne lu Yàlla wax dëgg la, arrahmaanu ala arsh istawa, waaye nag du dugg ca maanaama, day wax rek ne Yàlla xam lu mu ci namm. Loolu nag ñu bëree bëri ci kilifa yi ci ayatul istiwa ci suratul Baqara, Qurtubi nee na ci lañ nekk, nee na Maalik ci loolu la ne. Boo demee sax ci ibaana bi ñu askan Abul Hasan, da ngay gis ne loolu lay wax, wa anna Allaha istawa ala al arshi ala al wajhi alladi qaalahu wa bil maana alladi araadahu, loolu lay wax, istiwaan munazzahan an al mumaasati wal istiqraari wa tamakkuni wal xululi wal intiqaali. Nee na Yàlla istiwaa na ca aras ca anam ga nga xam ne moom la ko noonu la ko waxee ak maanaam nga xam ne moom la ca nam, nga xam ne duggut ci maanaam moom. Te istiwaa boobu rek jubluwuñ ci ne daa laalanteeg aras de, wala da caa tong comme ni ko waxee bi waxe, wala da ko wutal daa wut béréb bu wala mu wàcc, déedéet, wala mu tuxu dem ca. Laa yaxmiluhu al arsh, aras yenuwu ko, moom sax moo ci kàttanam ci la aras yenu woo. Te nee na buñ ne Yàllaa nga ci kaw aras itam day nekk fawqiyatan la taziduhu qurban min ila al arsh, jubluwuñ ci ne Yàlla loola da koo jege, daa tax mu gën a jege aras. Kon pas-pas bii mooy bi ahlu sunna ne. Abul Hasan bi boo demee ci ar-risaala ila ahli saxr nee na Yàlla nekkul ci béréb, béréb wax na nga naan ma nga fi, Yàlla nekkul ci béréb. Kon lii mooy pas-pas ahlu sunna bi nga xam ne ahlu sunna ci loolu dong lañu leen xam, kenn xamu leen ci leneen. Fi mu ne li gën a xorom mooy gars yi dañ naan ay fiqhul akbar doonte wérul, mais boo demee ci fiqhul akbar sax ñu am problème. Ndax Abu Xanifa bañ koy askan nee na laa yakunu baynahu wa bayna xalqihi masaafa, diggante Yàlla mi dee amul benn distance bu fi dox. Kon loolu mooy tekki ne néew ci béréb, da ko ne ci béréb sa diggante mi dee fi parce que ma am distance man faa dox. Al imam Ahmad tamit aqida bi nga xam ne moom la ñu askan ci moom, nga xam ne gars yi moom la ñuy tuddoo, boo demee ci Tamim yi nga xam ne moo nekkoon kilifa ak Xanaabila yi ci ay jamono, nee na huwa al-ulu wal irtifaa wa lam yazal illahu aaliyan Rafian qabla an yaxluqa arshahu wa huwa fawqa kulli shay'in wal aali ala kulli shay'in. Nee na Yàlla ngi ci kaw lépp, moo féete kaw lépp itam. Waaye nag boo déggee ni mu waxee da nga xam ne jubluwu ci jëmm ju jëm Yàlla ju tiim jëmmi aras, uluwul maanawi lay wax, ndax nee na wa innama xassa allahu al arsha li maanan fii muxaalifun li saa'iri al ashyaai wal arsh afdalu al asyaai wa arfauha famtadaxa allahu nafsahu bi annahu ala al arshi istawa. Nee na boo gisee mu tudd aras, aras daa féete kaw lépp, Yàlla tagg boppam nag ne ma nga ca kaw aras ngir wane ne kon ma nga ca kaw lu moom itam. Wala yajuuzu an yuqaala istawa bi mumasatin wala bi mulaqaatin taala allahu an dalika uluwan kabira. Nee na dëgganut ñuy wax ne Yàlla daa istawa ci aras ci maanaa daa laalanteeg moom wala daa dajanteeg moom comme ni ko wahabi yi gëme. Wallahu taala lam yalxaquhu taxayurun wala tabaddulun, Yàlla mësta soppiku, mësta changé. Loolu moom bi mu bindee aras rek laata moo bindee aras ñoo ci am na meloon rek la mel. Wala talxaquhu alxudud, ay limite tamit doonul lu mën a def suñu borom, maanaam comme ni ko gaa yi gëmee nga xam ne defe nañ ne moom aras moom mooy limite bi nga xam ne moo dox digg Yàlla ak mbindee fi, loolu demewut noonu. Lii mooy aqida Ahmad bi tamit mi nettali qabla xalqil arshi wala baada xalqil arshi. Nee na loolu laata moo bind aras ak ginnaaw bu ko bindee ñoo ci am. Nee na Ahmad da daan bañ sax koo wax ne Yàlla ngi ci béréb, ndax béréb yëpp, ndax béréb yëpp dañ leen a limité te Yàlla génn na loolu. Nee na wa kaana yunkiru ala man yaqulu anna Allaha fi kulli makaanin bi daatihi li anna al amkinata kullaha mahdudatun. Nee na nettali nañ ci Abdurahman Ibnu Mahdi ne Malik nee na allahu mustawin ala arshil majidi kama axbara wa anna ilmuhu fi kulli makaanin wala yaxlu shay'un min ilmihi wa azuma alayhi alkalaamu fi hada wastabshaahu. Nee na dañ ko nettali, mooy li maam góor doon nettali tey. Nee na mu doon wax ju màgg a màgg ci moom, mu doon wax ju mbonlu. Kon Ahmad lii mooy li ko tamit mi nettali, doon ko doon wax naa Yàlla daal ci béréb. Lam gëmoon mooy Yàlla ay mu dóorul lu mën a am ay limite wala muy soppiku wala muy dajeeg dara. Kon yooyu mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Yeneen yi ñuy nettali tam wuuteeg loolu, loola wérut, mbaa ñu koy nettali ay mujassima la ñuy doon yoo xam ne ñooñu xam lañ. Kon ci gàttal damay daa am yeneen laaj ma tënk ko fii ne ma des na cee wax lu bari, moom dong ma des na cee wax une heure de temps pas-pasu ahlu sunna ci al istiwa. Waaye seen téere yëpp loolu la feese. Toujours gaa yi nga xam ne ñoo ko gëmee neen rek ñoom la ñuy wax ne ñooy gaa yi bidaay. Bu la neexee nga xool dafa shubhati tashbih bu Ibnul Jawzi, wala nga xool ci Mu'idu Niqam bu Subki, wala nga xool noonu rek téere boo ci dem, wala nga dem ci téere Baqilaani, wala nga dem ci téere yi mboolem ahlu sunna danañ, wala téere yi Zujaaj, wala ñooñu koo ci dem rek da nga gis ne gaa yi bidaay rek ñooy wax wax yu mel nii. Yeneen affaire yi ñi askan ci al Awzaa'i, Sufyaanu Sawri, Maalik ak Ahmad, yooyu dara wéru ci, yooyu boo xoolee sanad ba du wér. Kon ahlu sunna ci istiwa ci gàttal ñaari gis-gis lañ ci am. Mën nga ko firi maanaam moo xam ne dana yell ci seen borom, moo xam ne du tegtale béréb wala ak wet, te loolu istiwa da koy tekki ci luxa. Am na sax ci as-salaf saalih ñu ko tekkee woon noonu. Boo demee ci kitaabu Gharibul Quran bu Ibnul Mubarak al-Yazidi, Ibnul Mubarak mi ngi faatu 237 ci gàddaay ga, moo njëkk a faatu Ahmad. Bi muy firi istawla la ko firi. Loolu am na ci ahlu sunna ñu koy wax, am na ñu ko contre tamit ne mënu koo tekki, waaye ñooñu itam beneen maanaa la ñuy indi wala ñu maandu ca maanaam, te loolu itam sañ nañ ko, ndax ñaari gis-gis am. Bu la neexee nga firi ko maanaam moom mën a doon, wala nga def tafwid, maanaam maandu ca maanaam ne Yàlla doo nga ko xam lam ca nam. Loolu nag ñu bari ci ahlu sunna moom def nañ ko, maanaam bañ a firi istiwa, bàyyi delloo maanaam suñu borom rek bañ ko firi, te loolu itam sañ nga ko, ndax yonent moo waxoon ci xadis bu wér ne lu lënt ci Alxuraan rek nañ ko delloo ko ko xam. Kon loolu lay wane ne kon Alxuraan dara mën na ci lënt, waaye bu kii dara lënt nga xam ne mënu koo xam mu delloo ko suñu borom itam kooku amul bakkaar. Am na ci ahlu sunna ñu bëree bari nag ñoo xam ne noonu lañ def. Am na ñoo xam ne dañ ko seet maanaam Yàlla ci suñu borom nga xam ne du firi toog ak tong ak comme ni wahabi yi wax, nga xam ne loolu dafa wuuteeg pas-pas bi nga xam ne moom la ahlu sunna fas, tamit pas-pas boo xam ne du wutal Yàlla ay cër, du ko wutal béréb, te loolu moom la Taxaawi net leen as-salafu saalih ci lañ ne woon ci al aqida taxaawiya, nga xam ne mboolem aada yeeg xuduud yeeg yooyu yëpp nee na am munta am ci suñu borom ay limite ki cër ak ay jihaad, te wax ne loolu mooy li nga xam ne as-salafu saalih ci lañ ne woon, te moom moo sos jamono ji sos ci ñoom ci la doon dund. Boobu pas-pas mooy pas-pas bu ahlu sunna bi nekk, bi nga xam ne moo dëppoog firi mi nga xam ne mooy firi mi mucc ayib, te mboolem borom xam yi firee noonu istiwa. Waaw, jërëjëf sëñ Nuurullah. Ibnu Taymiya nag ñi maaseeloon woon jamono moom àgg nañ ci di ko tuubloo. Pas-pas yu wérut yu muy wax tax na borom xam dajaloo woon di ko tuubloo. Ca la doon waxee ne ana ashari yi nga xam ne bañ koy tuubloo ngir pas-pas yu mu wuteeg ahlu sunna, borom xam ne dañ koo dij bis di ko tuubloo mu ne ana ashari. Loolu wuuteeg ahlu sunna pas-pas moo ko waraloon. Loolu nag du waxi Moustapha Sylla, waaye borom xam yu bari am na ci ñoo xam ne sax ñoom moom fekk jamono jooju lañ doon dund presque, bind nañ ko ci seeni téere seere ko, ay borom xam yu mag yu bari tamit ñoo ko seere ne Ibnu Taymiya wax na loolu. Istiwa gi nga xam ne moom la maam góor doon weranteeg man, mu tuub ne waxut lii maam góor di wax, mu ne ana ashari. Ñu gis ci mbindam mu ne a'taqidu anna alquran maanan qaimun bi zaatillahi wa huwa sifatu min sifati zaatihi alqadima wa huwa gayru maxluqin wa laysa bi xarfin wala sawtin wa anna qawlahu arrahmanu ala al arshi istawa laysa ala zahirihi. Lii Ibnu Taymiya ko bind. Wala a'lamu kunha almuraadi bihi bal laa ya'lamuhu illa allah. Moo xam ne Yàlla rek moo xam lim ci namm istiwa. Te loolu xam nga pas-pas la ci ahlu pas-pas ahlu sunna yi, moom la ñuy wax tafwid. Subki nee na biñ koy tëj moom Ibnu Taymiya jullit ñëpp a ci dëppoo, moo xam kilifa aada yi la wala kilifa diine yi, amul ko wóote, jullit ñëpp a dëppoo ci ne des ko war a tëj. Moo tax moo Ibnul Qayyim moom nit ñi dañuy tey ci ñoom. Moo tax Ibnu Hajar al-Haytami day wax ne maa ngi lay moytandikuloo ngay déglu li nga xam ne moom la Ibnu Taymiya bind ak dongaam bi ñuy wax Ibnul Qayyim. Moom itam man damaa xaw a jàpp te tam xaw a guddi, waaye man naa ñëw ci moom Ibnul Qayyim ak li ahlu sunna wax ci moom ci ñoom. Kon ñooñu daanaka mën naa ci boole itam Muhammad ibn Abdul Wahhab, moom itam loolu rek moo ci am. Gis naa ci yenn gëstukat yi ñu ne bind nañ téeméeri téere ngir raddu ko moom Muhammad ibn Abdul Wahhab, ahlu sunna bind nañ ko téeméeri téere. Waaye man nag am na yu ma xam moom yoo xam ne xam naa ne ñoo xam ne moom xam naa ne raddu nañ ko. Comme tam Ibnu Taymiya itam mën na ma noonu damaa yaral ci moom ku ñu mel Ibnu Hayyaan ñoom ak yu bari dañ koo raddu, même sax bi ñu koy tuublu borom xam yu bari ñoo teew. Waaye Muhammad ibn Abdul Wahhab mën nga ci jël ku ci mel ni Saawi, mën nga ci jël ku mel ni Ibnu Abidin. Man ngir moo dem rek damay misaal, bu dee ci ngirum Maalik mën na maa jël ku mel ni Saawi, bu dee ku ngirum Shafii mën na maa jël ku mel ni Daxlaan Zeyni, bu dee ngirum Abu Xanifa mën naa jël ku mel ni Ibnu Abidin, bu dee ngirum Ahmad mën naa jël ku mel ni Suleymaan. Pour xam ne rek ñoom ahlu sunna fu ñu mën a nekk rek daanaka li ñu nekk moom ahlu sunna dañuy wane ne loolu wérul ak période bu ñu mën a toll. Xëy na nag yor nañ doole pétrole tax ñu xaw a yaatu ci àdduna bi léegi. Waaw, bu dee laaj bi nga laaj nag muy ndax ñi nga xam ne dañoo wax ba noppi ku mel ne Albani ñëw di ko daaj ji, loolu danay am. Am na ci yoo xam ne Albani d'accord ci lu mel ni mbirum Yàlla daa toog ci kaw ak daa toog julus, maanaam jëmmi julus nga xam ne toog ci moom la def. Am na ci ñenn ci ñoom ñu koy wax Albani d'accord foofu. Istiqraar ñu bari ci seen sëriñ si dañ koy wax Albani d'accord ci. Atit nga xam ne moom day mel ni kon ñoom dañ yeb nañ Yàlla baag ci di wax ne daa war dara muy kiic kii ji, loolu itam d'accord ci. Te ngóor si gis nga ne mu ngi ko doon indi tey mbirum atit. Waaye ak pas-pas bu dut bu jaarut ci yoon day bari ay tanaqud. Moo tax boo déggee ñu ne Achaari yi dañoo def tanaqud, man ree damay jàpp. Man xam naa sama benn xarit boo xam ne 200 ab téere boo xam ne jege na 300 pages bind na ko ci seeni tanaqudaat ci aqida ak ci leneen. Day gindi ne Sëriñ Wahab bi wax na fii nangam ci aqida, kee weddi na ko, kee weddiwaat na ko, kee weddiwaat na ko. Waaye Albani mi nga xam ne ñoom seen sëriñ si moo ci gën a siiw ci wàllu xadis yu bari yi maam góor doon indi tey da koo tadaif. Xëy na moom xëy na jàppe na ko lu ëpp, donte nag am na pas-pas yu mu yor muy pas-pas biddaa tamit moom itam. Waaye mbir mi nag léeg-léeg day dem a dem ba am na ci ñooñ ñoo xaw a tane tuuti, donte du teewulee ne ci biddaa. Waaye bu dee yéen borom xam ñoo ko daaj mën nañ ne bari na. Daanaka ahlu sunna wal jamaa naka jekk ci jamonoy sahaaba yi ba fii may waxee ak yow, daj ji li gaa yi biddaa yi nekk moom ci lañ mës a ne. Daanaka mën nga ko dale ci Ibnu Abbas ñoom ak xawaari ji, nit biddaa koo xam ne day feeñal biddaa. Waaye nag bu dee xeetu biddaa bi nga xam ne mooy tashbih, nuróole Yàlla ak mbindeef, ci ginnaaw saxaaba yi la gën a fese, jamono Abu Xanifata ñoom. Moo tax Abu Xanifata doon wax, doon raddu muqaatil. Kon lu teel a tàmbali la. Noonu lañu wéyee ba asalaf saalih newoon ci ba achaari yi ñëw wane ci ak njàmbaar gu mag. Achaari yi nga xam ne ñoo doon pas-pas boobu, pas-pas ahlu sunna, ñoo ñi ñu bokkal pas-pas ni ki Maturidi ñi ñu dëppool, wane ci ak njàmbaar gu rëy rëy, bind ay téere di leen raddu. Abul Hasan al Ashari ak ba avant ñoom sax Ibnu Kullaab ñoom ak Xaaris al Muhasibi ak Xalaani Seck ak ñeneen ak ñeneen. Am na amoon na ay gaay yu bari yoo xam ne ci loolu lañ doon def, leeral pas-pas gaay yi biddaa yi ak ñi topp seen ginnaaw, ku ci mel Baqlaani ñoom ak Ibnu Foorak ak ñi ñëwaat seen ginnaaw ñoom ñëpp ba ci jamono Ibnul Jawzi. Ñoom Ibnul Jawzi leeral lu bari ci pas-pas yu bon yi nga xam ne moom la gaay yor, bind na ci ay téere, dafa sufar tashbih, téere ba lépp moom la. Bu dee sax même téere bi nga xam ne gaay yi contre tasawuf di indi wax Ibnul Jawzi ci la ñuy dellu, muy bayaan talbis boobu, kii talbis boobu, talbis iblis boobu sax raddu na leen fa raddu yu méttee métti seen pas-pas yi nga xam ne moom la maam góor doon défendre tey, lu mel nga ne istiwa ala zahirihi wala yooyu. Bin indiwaat na ko ci beneen téeram bu ñuy wax Saydul Xaatir tamit, indi na ci nuzul bi nga xam ne moom la maam góor mu joon indi taa ci doon di xas ak moom mu far génn. Ibnul Jawzi indi na ko radduwaat ko, wane ne dañ faa juum. Waaye beral na leen sax ay téere. Am na beneen téeram boo xam ne sax man gisaguma ko, mais xam naa ne bind na ko nag, gis naa ko ci ay kiyam mu di ko tudd, te boobu it foofu la jëmoon. Waaye ñetti téere yi moom am naa ko, yu ci ne day dal ci seen kaw. Ñàkk jom gi nag moom mooy fekk koo xam ne moom yow bu ko ñëpp toppoon yow doo am, ndax fa gën a garaaw la leen jam mooy seen pas-pas la wax ne wérut. Te wax na ci dafa suba tashbih ne gaa yi dañuy ne ci biddaa ba noppi tuumaal Ahmad loo xam ne Ahmad néew ca, ba noppi ne noonu nooy ahlu sunna wal jamaa. Noonu la ko waxee, nee na gaa yi yooyu dañuy wax ne ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñi nga xam ne ñooy wax lu mel ni al istiwa ala zahiri lugha wala yooyu, nee na dañuy ne ci loolu ba noppi sosal Ahmad loo xam ne néew ci woon, ba noppi wëlbatiku ne noonu nooy ahlu sunna wal jamaa. Waaye nag ñi leen raddu kenn xamul nu mu toll. Période daanaka jullit ahlu sunna wal jamaa bokk na ci liñ gën a yittewoo raddu gaa yi biddaa yi. Abu Hamid al Ghazali yi ñoom ak ñu baree bari raddu ahlu gaa yi biddaa yi ci lañ newoon. Ak sax ñu mujj ñi nga xam ne ñoom ci ulama al kalaam lañ bokk, raddu nañ ci ñoom ñu baree bari. Daanaka borom xam mufassiroon yi dañ leen di raddu, mufassiroon ahlu sunna, boo xoolee Qurtubi ñoom, Nasafi ñoom ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne ci ñooy mufassiroon yi nga xam ne ñoo ne ci ahlu sunna, seen tafsir da gis ñu ci am na ñoo xam ne ay téere spécial lañ leen di wutal yoo xam ne dañuy raddu spécial pour raddu gaay bi daal. Ko ci mel ni Badruddin Ibnu Jamaa ci Idaaxu Dalil, mën nga ci jël ay misaal yu bëree bëri qadiman wa hadisan, wala alfarq bayna alfiraq bu Baghdadi, wala sax mën ngaa jël maqaalatul islaamiyyiin bu Abul Hasan al Ashari. Ay téere jamono période bu ne rek am na kuy bind leen raddu. Naka jëkk noonu lañ mës a nekk gaay bi daay ahlu sunna, naka jëkk raddu gaay bi daay yi nga xam ne dañoo bëgg ay ci moo sunna te jotewuñu sunna dara. Loolu bokk na ci li gën a fës ci seen liggéey. Li ko indi ci lislaam mooy jamono yi saxaaba yi demee ci asraf saalih ne fi ay nit ñoo xam ne am na sax ñoo xam ne defe nañ ne bokk na ci li ko gën a yokk mooy état islamique bi mu yaatoo, nga xam ne texte alxuraan yi texte sunna yi dafay ne te ñu bare bari ni naar yi waxe xamatuñ ko, kinaay yi xeet yu bari ñoom boo ko waxee leneen lañ ciy dégg. Loolu xam naa joué na ci ak téere yi nga xam ne dañ koo muul mu ne woon ci yeneen langue dugg ci langue arabe, état islamique yaatu, ajam yeeg yu bari dugg ci, bokk na ci li indi problème bi nga xam ne moo tax yenn dégg yi ni génn. Jamono jooju sama ahlu sunna wal jamaa lañ tàmbali raddu bi. Ñi ci gën a fës nag bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo topp ñooy tuddoo alimaamu Ahmad, te fekk la Ahmad newoon ak la ñu nekk moom bokkut. Te mboolem yi ñuy wax parce que kufriyaat yi ñuy wax ci alxuraan ak ci histoire yooyu yëpp la wér ci Ahmad moom du loolu. Moo tax Ibnu Shahin bokkoon ci ñi doon gaa yi xaddis yi doon dund ci jamono ju ci jamono salaf saalih doon wax ne Ahmad Yàlla da ko nattoo ay gaa yu baaxut yu koy tuddoo. Gaa yu baaxut yooyu nag ñoo woyal pas-pas boobu di ko yaatal ci siècle yu njëkk yi ba agsi ci gaa yi ñi jël ko. Loolu moo indi al alamu demoon nag bay waaj a jeex, comme sax li nga xam ne Ghunayman reconnaître na ko bi muy saraa defe naa kitaabu tawxiid, dem na ba naan daanaka Jamono ji ñëpp ci al-aqiidatul ash'ariyya lañ ne, lu dul sax ñenn ñi ne ci ngirum Ahmad. Waaye xam naa bokk na ci li leen dooleelaat arab nguuru Arab Saoudi gi nga xam ne daa taxaw ci siècle yu mujj yi, boole yor xaalis boole ci di financé lëkkaloog Muhammad ibn Abdul Wahhab imposé ko nit ñi, xam naa bokk na ci li leen yokkaat doole tuuti. Waaw, ahlu sunna wal jamaa de moom toujours gars yi bi day moom wow tur la ñuy àbb. Defe naa ne romb naa léegi ne la Ibnul Jawzi nee na seen maam yi doon raddu loolu lañ doon wax lu nooy ahlu sunna wal jamaa, donte lañ nekk kenn ci ahlu sunna wal jamaa mosu caane moom, waaye noonu la ñuy woowee seen bopp. Nitu bu daana foo ko fekk turu rafet lay tudde boppam. Xawaari yi itam loolu yu mel noonu lañ doon wax. Mboolem mubtadia yi foo leen fekk turu rafet rafet turu kii mu waxidoon la ñuy tudde seen bopp, ba ahlu tawxiid mbaa yu mel noonu, yooyu la ñuy yor. Même wahabi yi sax daanaka moom lañ daan wooye seen bopp. Kon ñun nooy gaa yi tawxiid rek, nooy gaa yi sun toujours ci taarix kuñ mës a feeñee rek noonu la ñuy wooye seen bopp. Loolu moom daanaka wétut kenn. Waaw, waajooju di Ibnul Qayyim al Jawzi la, taalib Ibnu Taymiya, Taqiyul Xasni. Boo demee ci téeram bi nettali na ko page 222, soriwut foofu. Moo doon wax loolu nga wax ci xabrul xalil ak xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu ngay wax doon ca waaj a am ñu ko doon waaj a rey. Waaye loolu nag daanaka lu mel noonu ñoom ñëpp ko gëm, maanaam jàpp nañ ne fi ne nii nga jóge fii dem siyaare ji xabru Sëñ Tuubaa wala xabru Xalil ca fële ca Baytul Maqdis nga xam ne moo la tax a jóg, yow boo ko defee am nga bàkkaar, ndax nee ñu shaddu rixaal la. Te loolu ñetti jàkk yi dong la ko sañ a def, muy jàkk ji ca Baytul Maqdis ak ja ca Madina ak ja ca Makka, waaye feneen boo ko def ful foofu rek am nga bàkkaar. Kon boobu pas-pas moom yàgg na ci ñoom ba léegi itam seen gone yi moom la ñuy wax, yonte amuñu ci benn dalil nag, ndax dañoo tooñ yonte bi indi xaddis boo xam ne yonte bi jublu ca loolu. Yonte bi sax firi na ko ci beneen xaddis, firi mu leer nañ ba maanaam xaddis ba leer, waaye teewut ñuy kon ne di lëntal ba léegi. Waaw, sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu di la ziar baax a baax, namoon la lool rek. Xam naa ñu kon ne ci li nga xam ne maam Thierno doon na ko laaj, ginnaaw laaj yi jeex nañ, muy li borom xam wax ci Ibnu Taymiya. Boo demee ci kitaabul ajwibatul mardiya ala al asilatil makkiya, al iraqi daa wax ne li tudd na foofu ne Ibnu Taymiya xëtt na ijmaa loo xam ne jullit yi dañ ci dëppoo mu weddi ko, def na ko ci 60 masala, ci masala yoo xam ne àgg di 60, leen yenn yi ci pas-pas yi la, yenn yi ci àtte fiq yu mel noonu, yoo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne moom la jullit ñi def dëppoo, te ñu bari nag topp nañ ko ci loolu. Mu ne fa asraa ulamaa asrihi fi raddi alayhi wa tabdiihi. Borom adur almuqaalatu saniya nettali na ko, mu ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkandoog moom jamono nag ñoom dañoo gaaw raddu ko ne nitu biddaa la. Ñooñu nag minhumul imaamul xaafis Taqiyuddin Ali ibn Abdul Kaafi Subki. Subki bokk na ci ñi nga xam ne ñoo raddu Ibnu Taymiya. Moom moo doon wax naa amma baadu fa innahu lamma ahdasa Ibnu Taymiya ma ahdasa fi usul al aqaid wa naqada min da'aa'im al islam al arkaan wal macaaqid ba'da an kaana mutasattiran bi tabaiyati al kitab wa sunna mudhiran annahu daa'in ila al haqqi haadin ila al janna fa xaraja an al ittibaa'i ila al ibtidaa. Gis nga ni mu waxee ne Ibnu Taymiya nitu bidaa la, te Subki mii nag moo Ibnu Taymiya ñoo bokkoon jamono. Nee na bu nga xam ne Ibnu Taymiya sos na lépp sos ci pas-pas yi, màbb ci kenoy lislaam yi la mu màbb, te fekk nag da doon làqutoo ne day topp alxuraan ak sunna. Xam nga gaa yi toujours alxuraan ak sunna la ñuy làqutoo, di feeñal na day woote jëme ci dëgg, gindee jëme ci àjjana, waaye mu génn ak topp dugg ci ak biddaawu, maa ne kon daa dugg ci biddaa. Wa shadda an jamaati almuslimina bi muxaalafati al ijmaa, nee na mu jàdd fa jullit ña aw, mu jàdd wuuteeg la jullit ña dëppoo. Wa qaala bima yaqtadi al jismiyata wa tarkiba fi daati al muqaddas, mu wax loo xam ne la muy tekki rek mooy yàlla aw yaram la, waaye yàlla jëmm ju toggaloo la, te moom la gaayam yi wax ba fii may wax ak yow. Kon yëpp ci biddaa yi nga xam ne Ibnu Taymiya doon na ko wax jamonoom, te gaa yu borom xam yu maandu nettali na di daana ko wax, te ba léegi itam gaa yi di wax yu mel noonu.
Gaa yi ko topp lii ci la bokkoon. Mooy ci Ibnu Xajar tamit nee na wa iyaaka an tusghiya ila ma fi kutubi Ibni Taymiya al-Haytami, wa iyaaka an tusghiya ila ma fi kutubi Ibni Taymiya wa tilmidihi Ibni al-Qayyim al-Jawzi wa gayrihima mimman ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilm wa xatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Nee na moytul di xerew lu jëme ci li nga xam ne mu ngi ci téere Ibnu Taymiya ak dongaam bi ñoo Ibnu Qayyim ak ñu dul ñoom ñaar ci ñi nga xam dañoo topp, dañoo jàpp seen bànneex seen yàlla. Ku mel noonu nga xam ne yàlla ko réeral ànd ak xam-xam, tàppe ak déggam ak xolam, muur bëtam teg ci ak muuraay. Fa man yahdihi min ba'dillah, kan moo ko mën a gindi ginnaaw yàlla? Mu ne wa kayfa tajaawaza haulaai al mulxiduuna al xuduuda, mu ne ñi nga xam dañoo weddi nan lañ def ba jéggi limit yi. Wa xaraqu siyaaja sharia, nee na dañoo xotti làkkuk sharia ak xaqiqa. Fa zannu bi dalika annahum ala hudan min rabbihim wa laysu kadalika, ñu yaakaar ne ñoom ñi ngi ci ak njub te ca dëgg-dëgg nag nekkuñu ci loolu. Waxaat na itam ne wala yuxtarra bi inkaar Ibni Taymiya li sanni ziyaratihi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu abdun adallahu allahu kama qaala al-Izz ibnu Jamaa. Nee na bu kenn wooru ci li Ibnu Taymiya di dàq ne dañoo war a sunna siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi gi ko Ibnu Taymiya di weddi, nee na bu ci kenn waru, ndax ab jaam la boo xam ne yàlla da ko réeral comme ni ko Izz ibnu Jamaa waxe. Wa ataala fi raddi alayhi Taqiyu Subki, nee na Taqiyu Subki raddu na ko raddu yu gudd a gudd fi tasnifin muqil mustaqil, nee na beral na ko ak taalifu boppam ngir raddu Ibnu Taymiya. Wa wuquucihi fi xaqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ajibin fa innahu waqaa fi xaqi llahi subhanahu wa taala amma yaqulu zalimuuna wal jaaxiduuna uluwan kabira. Nee na nag ñàkk teggin gi mu ñàkk teggin Yàlla mënees na ko tekkee noonu, tàbbi gi mu tàbbi ci àq yonent bi, ñàkk gi mu ñàkk teggin yonent bi, nee na loolu yéemewul ndax ñàkk teggin na yàlla, maanaam àq yàlla ci moom dugg na ci, melal ko melukaan yoo xam ne yellut. Ku melal yàlla noonu nag mën ngaa melal yonent bi noona. Fa nasaba ilayhi al-azaa'im, fekk mbir yu màgg a màgg yu bon mu askan ko yàlla, ay mbir yu yéeme yéeme yoo xam ne yu rëy la mu askan ko yàlla. Ka qawlihi inna lillahi taala jihatan wa yadan wa rijlan wa aynan, niki ni mu waxee ne yàlla daa wet gum féete akub loxo akub tànk ak bët, wa gayri dalika min al qabaih shania, ak yu bokkut ak yooyu ci yu bon yi nga xam ne da koy askan yàlla, te loolu la maam góor di askan yàlla moom itam. Kon nga gis ne ahlu sunna wal jamaa jamono yu ne rek nii lañ mos a nekk gaa yi biddaa yi. Mii nag ni ko xërëb yi waxe ci almaqalaatu sunniya, nee na wa qad istutiba marratin wa huwa yanqudu mawaafiqahu wa uhud. Li may wax ne boo demee ci almaqalaatu sunniya page 32 da nga ko gis. Wa qad istutiba marratin wa huwa yanqudu mawaafiqahu wa uhudahu fi kulli marratin xata xubisa bi fatwan min alqudaati al arbaati alladina ahaduhum shafiiyun wal axaru malikiyun wal axaru xanafiyun wal axaru xanbaliyun wa xakamu alayhi bi annahu dallun yajibu taxdiru minhu kama qaala ibnu Shakir al-Kutbi fi uyuuni tawaarix wa huwa min talaamiid ibni Taymiya. Nee na tuubloo nañ ko ay yoon yoon, waaye saa ñu ko tuubloo rek ba mu ne d'accord na ci génn ci lam ne woon day daal di wor, ba nga xam ne ñu ko mujj tëj. Ci bu ñu koy tëj ñeenti borom ngir yi ñoo àndandoo atteendoo ne nañ ko war a tëj, ñeenti attekat yoo xam ne kenn ki Shafii la, kenn ki Maliki la, kenn ki Xanafi la, kenn ki Xanbali la. Ñu àtte ne ko ku réer la, dañoo war a moytandiku la ñi li muy woote. Bu ko defee nag wa asdara maliku Muhammad ibnu Qalawun manshuran li yuqraa ala almanabir fi Misra wa fi Shaami li taxdiri minhu min atbaa'ihi. Nee na buur buñ daa wax Muhammad ibnu Qalawun dafa def benn lu mel ni décret, benn kayit ngir ñu di ko jàng ci kaw minbar yi ci Égypte ak ci Sham, ngir moytandikuloo gaa yi Ibnu Taymiya ak ñi ànd ak moom. Buñ koy tuubloo nag lii kayit woowu lañ ci bindoon, alladi a'taqiduhu anna fi alqur'ani maanan qaa'imun, lii moom mooy li nga xam ne moom la doon signé bi muy tuub. Nga xam ne Ibnu Taymiya dañ ko mujj teg dig ne ko kaay tuub ndax yow li ngay woote wérut. Te borom xam yi nga xam ne nag ñoo seere tuub ga ñooy borom xam yi nga xam ne ñooy borom xam yu mag yi ci jamonoom. Moo tax mu ne wa kullu ulaa'ika min kibaari ahli al-ilmi fi dhalika al-asr wa ibnu Rifaati waxdahu lahu al-matlabu al-aali fi sharhi wasiit al-Ghazali fi 40 mujalladan. Ibnu Rifaa rek ci borom xam yooyu taalif na benn téere boo xam ne mën na 40 doll.
Kon xam nga loolu tegtal ne kon lam doon woote baaxut, ndax loolu ko dem ba borom xam yu mag yi di la tuubloo, xam nga loolu doy na waar ci say jamono. Suuf kii bokk ci borom xam yu mag yooyu nee na wa hada rajul kuntu radatu alayhi fi xayaatihi, nee na Ibn Taymiya bi muy dund defoon naa am raddu ci moom. Nee na summa zahara li min xaalihi ma yaqtadi annahu laysa mimman yu'tamadu alayhi fi naqlin yanfaridu bihi. Nee na ginnaaw bi nag laa xam ne kii ndekete loo xam ne moom dong moo ko nettali sax jërut jël, mu ne sutu sukkandiku ci moom bu fekkee moom dong moo ko nettali. Li musaaraatihi ila naqli li fahmihi kama fi hadihi al masala, ndax dafa gaaw a toxal mbir ni mu ko déggee rek. Wala fi baxsin yunshi'uhu li xaltihi al maqsuuda bi gayrihi wa xurujihi an al xaddi jiddan. Nee na buy gëstu tamit day jaxase lañ bëgg a wax ak lu bokkut ak loola, génn fa mu war a yem tamit da koy génn. Waaye nag walam yatahadda bi cheikhin, nee na mësta yaru ci ab sëriñ, maanaam tërbiya wut ci ab sëriñ daal ba ay jikko mën a sell. Walam yartadi fi l ulumi, tàggatuwut ci xam-xam yi itam, bal yaxuduha bi zihnihi maa jasaaratihi. Nee na nag xam-xam yi itam tàggatuwu ci, da koy jël rek ci ni comme xelam déggee, ànd ak nag boole ci ñeme gu metti nag, boole ci ak ñeme nag, wa shaxabin kasirin, ak coow lu bari. Summa balagani min xaalihi ma yaqtadi al i'raad an nadari fi kalaamihi jumlatan. Nee na ginnaaw bi nag laa yëg ci moom loo xam ne jar na bañ a xoolati sax ay waxam, far ko bàyyi noonu rek benn yoon. Ginnaaw bi nee na yëg na ci moom loolu, te moom moo Ibn Taymiya ñoo bokk jamono de, borom xam te borom xam la boo xam ne moom wahabi sax ñu mu wax ne du borom xam-xam, te moom ñëpp ko. Ba demee tamit ci Salahuddin nee na Ibn Taymiya daa wéetoo masala yu yéeme, fekk ay wax yoo xam ne wérut mu tarjeex ko. Boo demee ci téereem bi ñuy wax Ahyaanul Asr wa Awaanu Nasr, nee na wa rajjaxa fiha aqwalan daifa, yoo xam ne ñi gën a bari ci borom xam yu daif lañ ko def, moom mu wéral yooye. Zahabi sax wax nañ ni bind na doon ko yedd ci téere boo xam ci benn risaala. Kon te risaala boobu borom xam yu bari wéral nañ ko, di ko wax yéeme yéeme. Tuub gi nag moom ñu bari nettali nañ ko, Ibnu Hajar ak sax ñu bari comme ni ma ko rombe woon ci ginnaaw. Kon daal ñii moom mu ñooy imaam yi gaa yi ci gàttal. Xam naa dama koy tënk rek, waaye ñu bari daal xam naa ne ci borom xam yi la ñu seere ci moom doy na waar. Bu dee wàllu tasawuf nag moo tax ne ñu bari moom tasawuf moom gaa yi dañuy soo, waaye daanaka la ca bari Ibnu Taymiya nangu na ko, moom waxul ne tasawuf baaxul, day am yu muy jéem a critiquer. Ibnu Qayyim tam sorewut ak Ibnu Taymiya, boo demee ci Ibnu Hajar tamit nee na wa galaba alayhi xubbu Ibnu Taymiya xatta kaada laa yaxruju an shay'in min aqwalihi. Nee na bëgg Ibnu Taymiya daal da koo notoon ba nga xam daanaka mu xawut a mën a génn dara ci waxi Ibnu Taymiya. Lu bëree bëri ci yi Ibnu Taymiya wax rek moom la doon wax, daanaka du génn dara ci wax Ibnu Taymiya, doonte sax day soppi baat yi, waaye daanaka même pas-pas bi lay wax rek. Taqiyul Xusni nettaliwaat na mbirum Ibnu Qayyim ci téereem bi. Kon demee ci borom maqaalatu sunniya nee na wa qad tabia Ibnul Qayyim cheikhahu Ibnu Taymiya fi jamii dalalatihi shibran bi shibrin. Nee na Ibnu Qayyim dafa topp sëriñam bi ñuy wax Ibnu Taymiya ci mboolem riir yi nga xam ne ci Ibnu Taymiya ne woon, bayiwu ca dara. Nee na itam boo demee ci téere bi ñuy wax kitaab Badaa'i al Fawaa'id indi na ay bayit yoo xam ne ko askan Daara Qutni, te nee na waxul dëgg, nee na zawran wa kadiban, te mooy wala tunkiru annahu qaacidun wala tunkiru annahu yuqaa'idu, di wax ne Daara Qutni doon wax ne bu leen weddi ne Yàlla daa toog. Te Daara Qutni mu muy wax ku màggaloon Ash'ari la, ku ko màggaloon la, bayit yi sax même Albani nangu ne bayit yi wérul moom. Borom téere bu kon ne damay bañ mu gën a gudd, waaye yenn aqida Ibnu Taymiya la kon ne di ko randu. Muhammad Ibnu Abdul Wahhab itam naka noonu, moom itam daanaka ku xam li mu wax ci ginnaaw rek moom lañ ci waxaat. Xam naa ginnaaw guddi na dañuy lef Muhammad Ibnu Abdul Wahhab ba beneen, moom itam moom sax moo gën a gudd ay critique moom ci borom xam yi, xam naa dañ ci ñëwaat beneen yoon, moom mbiram dana yaatu bu soobee Yàlla. Ñu ne ñooy imaami gaa yi daanaka moo tax coow li bari, ndax dañoo fent weneen yoonu wukkute yoonu ahlu sunna boole loolu boo ko defee faaw nga jëm wëlbati maanaam aaya mbaa nga wëlbati ko.